أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ورضي أجمعين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Akan ñu jël bi ko jiitoon rek pour mu gën a wóor. Mu ne albastu taaxudu nafsu minhu xadaha bi wujudi alfarax walqabdu laa xada li nafsi fii. Mu ne albastu tàllal, waaye nga dégg ci imbisaatul umur, tàllig mbir yi. Albastu soxla yu jàppandi, bon, géwént yu dëggu, maa ngi bëgg wax maanaam sa aspiration yu dëggu, làmb dara jot ko, ut soxla mu kii, wér di yaataayu mbee, nit ñi fonk la. Albastu taaxudu dana jàpp a nafsu, dana am a nafsu bakkan bi, maanaam li fare nasut minhu ci moom xaddaxas wàllam ci lan bi wujudil faraxi, ci am ak mbég, soxla su faju, ay xarit yu baax, Yàlla musal la ci trahison, da nga day yëf yi daal kii. Loolu bakkan daf ci am cër. Mu ne wal qabdu, safan ba nag mooy ngëpp wala mbir yi jafe. Allahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turjaun, alquran ko. Su qabdu amee nag, mu ne foofu moom laa xadda, amul benn xeetu cër li nafsi bu ñaal bakkan bi fii ci qabdu moom. Li ñaari xaal yi wuute mooy su bastu amee moom au moins bakkan bi dana ci am lu ko neex, te loolu jibillatul bashariyatu, Yàlla ko bindee nit noonu. Ibnu Atallaay waxul ne bul bég, waxul ne bul bëgg soxla yu faju. Li muy wax yépp di tudd bakkan ak di tudd àddina mooy la ca gannaaw loolu. Bakkan bi soo xamee ne xamut lu xew, bakkan boobu lay wax, dégg nga, boo àddina boo xam ne romb na yi ñëpp soxla pour mun fee ne, tiim na ko sax tuuti, waaye nag egg ci fi nga xam ne waa jiñ ma wax ne ci dëkk sàngam dafa bari xaalis, mais xolam du seddati léegi, parce que am xaalis du ko tax kontaan. Gis homme d'affaires bu ndaw buy commencé jóg rek mu mépp mu brisé ko, loolu mooy bànneexam. Al bakkan yooyu lay wax. Waaw, kooku nag mu ne kon waxoon na ne aarifuuna yi su bastu amee ci la ñuy gën a ragal ñoom que su xabdu amee, ndaxte su affaire yi baaxee mu ne ñu néew ñooy am teggiinu dund ci bastu. Ci misaal yu ndaw rek laa la koy jox ci Medina, nga xam ne ko kaf la, mais kaf bu xóot la. Suñu mag Umar Roqi Ñang, ñu bari xamuñ ko, dafa ku amoon xel la, daaw làkk nii kii, mais ku jàngoon la. Dañuy laaj rek mu ne hii baram ndekki soppeeku naa fi daaw ci traite bu neex bi téeguma ko. Voilà, soppeeku naa fi téeguma ko. Ma ne ko ah soppeeku ba noo xamee ne soppeeku? Mu ne wa ndekete bu ma di waxee dara dama leen ko ngane, xam nga ngane amul xëcc noonu. Mu ne boobu affaire yi dafa baax ba bastu bi indil ko muy tontu ngane, xam nga ngane comme waa ju ma fekk Paris au début de l'indépendance, waa jaa ngi jàngee Paris, ñu embauché ko ci ambassade bi ma nga tubaab bi. Ma ne ko bon, votre nom? Mu ne ma ñang ñang, mu ne ma ñang rek. Donc yooyu déjà yu ndaw la, xam nga. Waaw, waa ji dem nag fekk ci kontam bi lu toll nii, fekk ci signature am tekki lii, bu buggee ji chef gis ko, su buggee ko xupp nga tiit. Xam nga bastu boobu am ci teggin moo jafe, dinay dal. Man gis naa benn bés, tudduma kenn nag, mais ci Medina, parce que nit lim dund lay joxe misaal quoi. Ci Medina ci jamonoy Baay mi ngi nekk jant, Soxna boo xam ne ci âge magul magul noonu daal, te dëkkul ci réew mi, ma ngay jañ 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 jañ. Benn màgget moo xam ne xam fu mu jógee woon daal, di xaar foofu occasion pour gis bàyyi ba mu ko seet kooku ba mu yàgg, mu ne ko: "Sama doom, kaay yow." Mu ne ko: "Maa ngi fi door a ñëw tey, waaye ku gis ni ngay jal-jale da ngay wan ne ku jege kilifa gi nga, waaye doom mbir mi nekkul ci loolu de." Mu ne ko xay xam ko bett. Xam nga bàyyi quelquefois bu la buggee jëriñ sax dafa mel daf laa fonk, dama nga foog ne da ngaa foor. Kon nag nee na bastu, maanaam ma am teggiin bi yëf yi baaxee moo gën a jafe. Te ñu mu ne wala yaqifu ala xududil adabi fi l bast illa qalilu, ndax bastu bakkan daf ci am cër, xabd nag bakkan amu ci cër. Dina maanaam bi daf koy takraar ci kii yu bari. Bon, mu ne rubbama ataaka, léeg-léeg wala sax bëri na li ngay wax souvent, bëri na lum lay may la nga doon sàkku, fa manaaka tam tere la, tam xañ la en même temps te doo ko seetlu. Xam nga ne loolu itam lu raglu la. Yaa rabbi, yaa rabbi, mu jox la, fekk ba mu lay jox rek en même temps tere na la, xañ na la, jox na la lan ak xañ na la lan, loolu la ñuy seet. Wa rubbama manaaka, bari na bu mu la teree la nga doon kër-kër yi, fa ataaka tam jox la ca saasa. Fa boobu na nga ko bàyyi xel ci wax yaara, mooy faa ul fasihati wala faa bi nga xam ne atfu bu gaaw la. Waaw, xaddaraka fasaw ka bokkut ak summa ak yooyu. Rubama ataaka fa manaaka, misaal yu bari la. Xam nga nit li bakkanam tàmm wala li bakkanam taamu laa bëgg sax taamu, lim préféré du ne par force mooy li gën. Ndax ku nit yàpp bu fekkee ne yow doo rabbaani yu yar ko ci saa si, loolu mooy li ngay bëgg yow pour mu xam ne yow doo moromam. Fekk waaja lu bon dal ko wala lu métti dal ko wala gàcce dal ko, xam nga yow du ne par force loolu moo baax ci sa xol bi, du ne loolu moo taxoon ngay jàpp ki julli. Alors mun na laa jox nag li ngay sàkku, fekk xañ na la en même temps loo xam ne boo ko xamoon doo bëgg sax ci li nga doon ut yow. Waaw, par exemple xam nga ne ku Yàlla jox li nga doon sàkku, loolu xéewal la, ñun ñëpp ko bëgg. Mais bu la xéewal googu fàtteloo Yàlla, xam nga Yàlla xañ na la intelligence. Bu la joxee kattan, ñii sibiru, ñii feebar, ñii infirme, yow nga wér di waaxu di dal koo ne nii muy waaj a soo, xam nga am nga xéewalu wér ak kattan. Mais bu fekkee ne dafa laa xañ maandu ngay fàdd ka dóor, xam nga jox na la, xañ na la. Bu ñëpp buggee yëlif jiitu lim garaaw garaaw, mais quand même course bi yaa ci jiitu. Barki démb da ngay fëgg buntu door a dugg, tey dañuy fëgg sa buntu te xëy na sax duñ dugg. Kon yow ñëpp yaa leen jiite fi mu ne, malik nga tudd wala amir wala sultan wala président, yow am nga li jox na la, yaa jiite. Sa signature dafa am wala dafa am valeur. Mën ngaa yëkkati, mën ngaa daane, mën ngaa toroxal nit ku deful dara, mën ngaa teddal kànkar. Yow yaa mën fi mu ne, réew yëpp la am daanaka. Xam nga jox na la. Waaye nag bu la mayut nga fàttali ko doole jooju fu mu jógee, xam nga kon xañ na la. Kisra anu Shirwan dégg naa dafa bindoon ca Palemba benn xikma boo xam bu ñu ko firee ci arab mooy law daama li xayrika ma la ilayka. Lii nga nekk nii day su fekkoon ne ku ci jot du jóg sa loxo ne kon doo ci jot, mais day toxu nag xel bésu toxu. Kon nag rubama ataaka fa manaaka. Bon, léegi nag rubama ataaka ñëw léegi ci zaawiya bi, ci xalwa ji, ci ron garab gi, ci daara ji, ci sóobu gi. Xam nga bànneex a ngi nekk ci jaamu Yàlla bu sellee ak tudd Yàlla. Tudd wax ma tudd Yàlla tarkii bi guddi yooyu, mais Tasbiix, qiraatu quran. Léegi-léegi Yàlla dina ko wax sax ci kanam, Yàlla dina yàkkamtil waa ji ay xawaatir yoo xam ne, ay sawaanix yoo xam ne, ay ishraqaat yoo xam ne, quelquefois ay kushufaat yoo xam ne, léegi sax ay karamaat. Kooku bu la ko joxee, xam nga jox na la te bunt la, mais nag bu ci waaj a yemee xañ na ko, xañ na ko, parce que dafa war a wéy. Su wéyul rek kon la xamul la ko taxoon a jóg, parce que ku déparé woon fii nga xam ne da nga bugg a dem Riyad, bugg roi Abdoulaye recevoir la, dégg nga ne kum recevoir soo ko waxee nangam bu def nangam, ngay kër kër yi ba egg ca buntu palais ba. Léegi nag rek salle ñu dugale ci benn salle d'attente, mu am ay biscuit ak ay kii ak ay cuuraay yu neex yooyu, nga fa tëdd di nelaw, xam nga demoo fenn. Dinay dal ku sóobu, dal ku sóobu. Man mos roi Hassan II mos na ma recevoir audience officielle. Néeg bi may xaar pour ñu ooma ci xeetu biscuit ak gâteau xawma lan ak li fi nekk, boo koy compte ëpp na 40 defe naa, ak affaire yi. Waa ji puus ma yépp ne ma kii, xooluma sax gâteau ya, ci buur bi laa jëm. Li fi nekk bi def ko xar, fan ngay gàllax ndikoo sax. Ma toog rek ba gis buur bi amul sax cravate, ñu waxtaan rek. Noonu la nag, rubbama ataaka fa manaak, manaaka tawfiq, manaaka ziyaada. Nga xam nga nit ku bëgg Yàlla dafay nekk ci taraqi yu mu yëg ak léeg-léeg yu mu yëgut. Ni ngay màggee te doo ko yëg, kuy dox ci Yàlla léeg-léeg noonu lay mel te du ko yëg. Moo tax mu ne la woon marhaban, moo tax mooy la woon soo demee rek ba sa volonté, sa himmatu bëgg a kii rek, xawaatiful xaq yi jàngoon nañ ko, ne la ëpp naa def li ngay sàkku ca kanam, loo romb rek bàyyi ko. Soo demee fen nag di geesu, mooy maanaam xañ na la bi mu la joxee. Waaw, rabbi waqul rabbi zidni ilman. Yonent Yàlla Muhammad bi ko Yàlla sant daf ko wàll ñu baax ñëpp ci xeet bi. Am na kuñ musa laaj laaj bu normal, bu fekkoon am na sàmba ngi fii di ab aarif, nga dem ñëw gisoo ko, nga ne ayna al aarif? Waa ji moom tontu ko tontu maana ne ko kaana haahuna fa dahab, fii la nekkoon léegi de. Bu loo ne aarif taxawul, moom day dem. Fi nga ko fekkoon nga di ko fi seet si, tardé nga, dootoo ko jot mukk. Loolu mooy ma ataaka fa manaak, wa rubbama manaaka fa ataak. Dana ñëw ci kanam tuuti, parce que am na ñoo xam ne jalaal rek moo leen di delloo ci seen sago, moo leen di delloo ci seen borom, moo leen di delloo ci teew, moo leen di delloo ci naw lañ amoon te xamuñ ko, xeeb liñ doon tiitaroo. Jalaal rek moo ko yëg. Kon nag yaqbidu wa yabsutu, yuti wa yamnau, tajalliyaatul ataai wal mani, amul kenn ku ko déterminé lu may zaatul aliya. Bu la wóoree nag bu joxee nga bég, waaye nag nga bég ci moom surtout. Bu xañee nga muñ, waaye nga bég ci moom. Ndaxte imam Nawawi noonu na Yàlla ci benn bay ci man daal, comme yaa ibaadi yi ñëw na ci alquran, te yéen suma jaam yi nga laaf ko ci yow te ci laa bokk, loolu rek doy na ma tiitar. Maa ngi mel ni biddiw yi ci seen kaw lay dox. Wa mimma zaadani faraxan wa tiihan wa kittu bi axmusi ata usraya duxuli taxta qawlika yaa ibaadi. Ak beneen nag, wa an sayarta ahmada li nabiya, te yonent yëpp nga defal yonent di suma yonent, ak kenn rawuma. Mel ni daf koy am te du ko yëg.